Te jàpp naa ne lam doon wax, bu fekkente ne dañuy lever immunité par dañoo bëgg a dindiwaat, révoquer sous contrôle judiciaire bi, waroon nañ ne utiliser na fa mot bi ak mot bi ak mot bi. Amul kenn ku la mën a wax ne mot bii la wax bañ jëliwaat ko. Waaw, loolu moom man maa la ko wax.
Mais gendarme bi, chef gendarmerie bi mu attaqué woon ak kàddu yim ci yëkkati,
Te xam naa ne Sonko bi Sonko mi ngi sous contrôle judiciaire, ñaata yoon lay def ay conférence de presse di wër réew mi di campagne.
mën nañ ko méngale.
Adji Sarr mi ngi def ay conférence de presse am di wax, Ndeye Khady Ndiaye mi ngi koy def, Ndiaga Ndour mi ngi dugg ak a génn fu mu bëgg a dem. Réew mi ñi fi nekk sous contrôle judiciaire dafa bari. Gisoo ci, mosoo gis sax yow kuñ may sous contrôle judiciaire dindiwaat ko. Kon donc mooy li xew dëgg-dëgg ñun xamuñu ko, wala boog ñi ko xam waxuñu ko. Man nag dernier jàppam bi, jàpp naa ne ci sama xalaat, li mu wax ci commissaire yàgg bu gendarmerie, yaakaar naa loolu moom baaluñu ko daal. Waaw, yàgg bi mu wax ne mi ngi rawale ay njabootam nangam nangam, loolu moom jàpp naa ne metti na leen. Mais nag li lay wax ne Sénégal amul justice mooy bu fekkee loolu daf leen metti, dañoo waroon a dem bàyyi yàgg mu porte ko plainte. Yaa ngi dégg, ñu dem, mi ngi mel ne Ousmane Sonko mi ngi sous contrôle judiciaire, jote naag Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang plainte ko, kon dañ naan dañuy dindi sous contrôle judiciaire bi, jëlaat ko yóbbu kaso. Déedéet, loolu beneen infraction la. Mais mënoo ñëw wax rek ñu daal di dem jàppaat benn taxañ taxañ yi rek dem dugalaat ci kaso bi. Yow journaliste nga, dooma wax lan moo tax ñu liviwaat sous contrôle judiciaire bi, delluwaat ko ci kaso bi, kenn xamu ko. Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax jàpp nañ leen. Bu ñu leen jàppee ak léegi, boo ko xooloon ëpp na 3 weer, 3 mois mu mat na ko ba ëpp ko, bi Imaam Ndaw gaañoo ak léegi. Ñu jàpp leen, bàyyi leen ci kaso bi.
6 weer, 6 weer.
Yàgg na de, waaw, yàgg na trop, ma 3 mois ñu téye leen ci kaso bi ba tey ñu jékki-jékki rek bàyyi leen. Lan moo tax ñu bàyyi leen? Lan moo taxoon ñu jàpp leen? Jàpp bi ñu leen jàppoon, ban intérêt la amal ñun sénégalais yi wala justice bi leen téye woon? Dara lu dul jaay doole, fekk borom kër bu yor këram, yorum njabootam, di participer ci économie bi, di sax participer ci xelu nit ñi, di jàngale. Karim Xrum Xax ku ko xam ak Cheikh Omar Diagne toog ci internet, dem ci bokk ci di dox doxin bu baax ci biir société bi, moo tax nit ñi xam leen. Nga jékki-jékki mu neex la nga jël lem denc, toog ba mu neex la rek nga daal di génnewaat sànni. Comme nit ñi ñun ay mala lañ.
Mais kàddu yi ñu yëkkati itam, dañu war a tànqamlu kàddu yooyu, wala da nga yaakaar ne peut-être lu état lu ko neex la def ba tax ñu jël leen dugal ci lu jëm ci jiiñ bi mu jiiñ état peut-être ne ñoo faat Imam Ndao par rapport ak yi nga xam ne li nga xam ne mooy doxalin bi état doxalee woon.
Yan kàddu lañ yëkkati? Déedéet, waxut loolu, waxut loolu de. Waxut loolu. Karim bi muy wax daf ne, fii la ko waxee woon, seexlaan naa ko en direct mook jag bi tey, mu ne su deewee génnewuma ci loxo Sénégal, loxo état bi Sénégal.
Niroowul ak li mu wax.
Non, nii la ko waxee woon rek, dane su imaam Ndaw deewee, imaam mi ngi en daana coma, bis bu deewee génnewuma ci état bi.
Oui.
Loolu rek la wax de. Mais loolu yaakaar naa yow déggal nga loolu sa bopp, xool nga ba xam loolu délit la bu ñu war a jàppee ni tëj ko 3 weer wala déet. Cheikh Omar Diagne jàppatuma lu mu wax, mais xam naa ne façon bi Omar kii wax rek la wax. Wala boog nit ku am sa nit fonk ko mu faatu, sa xol tàng, ci tàngaayu xol boobu nga wax. Mais ba léegi rek man gisuma lu ma ko mën a rapproché ci loi. Te dama am sax lu may tooñe suma xarit bii ma àndal. Bi ma gisee préfet aaye meeting, non meetinu Yewwi Askan Wi, jékki-jékki ju gis concert u rap ku bokk ci opposition bi def ko, mu aaye ko.
Nit Dof.
Nit Dof. Préfet moom ak lu mën a waaye mën a wax mooy nit ku nga xam ne moo war a mujj politique. Administration la, amul benn ndomba tànk politique wala benn xaru kanam politique bu mu war a wan askan.
Da nga jàpp ne décision ay décision politique la.
Waaw, non, yow gisal nga ko sa bopp, amul kenn nit kuy nekk Sénégal ku xamul ne préfet bi li mu wax keroog ci mitinu mars bi Yewwi Askan Wi woote woon, maanaam defu ko lu dul faral waa APR kese. Sénégalais yépp xam nañ ne foofu amul ay travaux. Man maa ngi woon ci marche bu fa amoon keroog vendredi. Vendredi la 30 def nañ fa marche. Samedi la 31 xanaa kenn liggéeyul, BRT liggéeyul. Dimanche le 1er janvier férié la, liggéeyuñ.
Lundi, mardi, mercredi le préfet jël kii bi. Xanaa kon 2 jours ci la BRT bi avancé moom ba dugg foofu quoi, 2 jours.
Mais Mais ay travaux am na foofu.
Semaine boobu semaine fériée la, kenn liggéeyul fenn. Travaux 2 fan. La travaux yi déplacé fa mu nekk ca RTS. Ñëw na ba place de l'Obélisque. Loolu moo lay wax ni kii dafay politique. Ab nit dof. Nit dof amul lenn lu ko topp lu dul lim nekk opposant di ànd ak Ousmane Sonko. Donc suñ mënee dem ba ñun préfet yi di léegi di politique te nëbbuñu ñu ko, nëbbuñu ñu ne ñun léegi ñun dañu sol mbubbu politique di politique. Lii am mooy kon ñun wóolu bi ñu wóolu woon ci état, parce que dëkk boo mën a wàcc tey, boo wàccoon Louga, préfet bi moo fa représenté état, moom rek nga mën a waxal, wax xam ne wax nga ak état Sénégal. État boobu bu fekkee dafa sol mbubbu politique di politique, nëbbu la ko. Donc ñun li ñuy xam mooy tey boo feebaroon yor ordonnance, boo génnee pharmacie bi mooy état ci yow ci wàllu faju. Moom nga mën a wax ne ko kat man sama dënn dafay metti wala sama bopp dafay metti, mu jël garab jox la. Nga ñeme ne kii kat état moo ma ko garantiral, nga naan dem sa yoon. Su fekkee préfet léegi dafay politique, dafay mel ne kon mën nañoo dem ba njortu na sax kon ñun mën nañoo d'accord pharmacien boo xam ne danaan non, kii opposant la, xaaral ma traité ko nii, ma jox ko garab yi primé, wala xaaral ma nax ko boole ko ci garab yi ci bokkul, biiram metti wala dara.
Ba ci noonu.
Ah mais dama ne bu fekkee préfet bi rek nangu nañ ne léegi préfet mi ngi politique.
Oui.
Suñ doxaatee 10 ans kon xanaa dinañ gis pharmacien yu politique.
Mais est-ce que
Suñ doxaatee 10 ans, xanaa kon dinañ gis ay médecins yoo xam ne dañ naan Imam Ndaw ñëw na wala Abdou Karim Gueye feebar na, ñëw na ci ñun. Non, duñ ko faj ni ñu ko war a faje parce que opposant la. Politique dafa am ñu ko war a def. Muy ay politiciens. Waa administration, ñooñu administration lañ xàmmee wuñ couleur parti, xàmmee wuñ, ñoom dëgg lañ xàmmee ak yoon, parce que ñoom politique indiwu leen foofu, bàyyiwu leen fi. Comprendre? Mais suñ demee ba tey préfet di politique te nëbbu ko sénégalais yi, xel day ñaaw ci sax lii ñoom Karim Xorom Xaq doon wax. Nga xam ne bi mu koy wax, man toog naa fii ci seen télé ba ne lii ñu wax dafa xaw a, man d'accord ma ñuy am benn soupçon ci état. Nañ am soupçon ci politiciens yi, mais duñ am soupçon ci état. Mais préfet état la. Pour suñ xel di dal, ñu am fit di jëflanteeg état di te buñ demee joxe suñu xaalis, dugal ko ci compte banque, dugal ko ci banque bi, ñeme koo utiliser. Maanaam yow da ngay jël sa xaalis dem jox ko, dem fekk xale bu jigéen boo xam ne xamoo ko, nga fekk ko ci banque bi mu toog, nga jox ko sa 2 millions, mu jox la benn reçu, nga dem sa yoon, parce que am nga état. Da ngay yor sa oto dem ci benn far station, jox ko 10 000, na ko jaay ma essence. Yow tijji woo fi muy jaayee, foonoo ko, xooloo ba xam li mu lay jaay essence la. Mais xam nga ne état mi ngi fi, kon ñeme nga li état du ma bàyyi kenn di ma def lii. Su fekkee ci contexte boobu rek ci la nit di demee hôpital tëdd fa parce que état tax, ci la nit di mën a demee stade Iba Mar Diop fay xaalis ne man damay def sama cérémonie, wax ak préfet, parce que état mi ngi fi. Léegi su fekkee état boobu nag mooy dem bay xàmmee opposant di xàmmee pouvoir, ci kanam tuuti kenn dootu ñeme médecin, kenn dootu ñeme hôpital, kenn dootu ñeme pharmacie, kenn dootu ñeme banque, kenn dootu ñeme kenn. Parce que li ñuy wax état moom mooy politique.
D'accord.
Moo tax li préfet def keroog dafa rëy, dafa ëpp. Dégg? Kon bàyyi gii ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne ak kii dafay wane ne Sénégal ñun ci politique lañ nekk, nekkuñu ci loi, nekkuñu ci dara. Pape Alé tamit bàyyi giñ ko bàyyi nii, jàpp biñ ko jàpp dafay wane ba léegi rek ñun ci politique pure et dure lañ nekk. Politique mooy bëgg a yàq réew mi. Loolu nag il faut ñu jóge ci.
C'est ça.
Ñii liggéey di liggéey, ñii politique di politique. Ñii politique ku ci juum, boo demee ci kanamu yoon duñ la xàmmee, ñu teg ñu jubbanti la. Soo demee ci administration bi, lii sa àq ñu jox la ko, bañ a xool ban féet ban ndooma tànk politique nga takk.
C'est ça.
Waaw.
Voilà, donc Pape Alé Niang, Cheikh Omar.